أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe académie tasawuf yépp, di dikk ak yéen ci dars tajwid bi ñuy amal àjjuma su ne. Ñu ngi yemoon fi imaam Ibnul Jazari rahimahullahu taala doon waxe naan: wa awwalay mislin wa jinsin in sakan adghim ka qul rabbi wa balla wa abin fi yawmin ma qaalu wa hum wa qul naam sabbixu la tuzi quluba faltaqam. Ñaari bayt yi imaam Ibnul Jazari li mu fi leeral li ñuy tuddee idgaamul mutamaathilayni wal mutaqaaribayni wal mutajaanisayni, donte ni moom dafa ko tënk lool. Waaw, ba tax na dañuy fexe leeral lan la bëgg a wax foofu ak attey tajwid yi ci aju. Suñ ci noppee ñu soog a delluwaat firi abyaat yi. Idgaam buñ ko waxee mooy boole ñaari xarf di ko jàng, wala ci buñ koy tudd mu mel ne benn xaraf la ñuy tudd. Boole ñaari xarf di ko tudd mu mel ne benn xaraf la ñuy tudd, loolu la ñuy tuddee idgham ci gàttal. Arab yi nag dafa bokkoon ci seen aada mooy léeg-léeg dafa am xuruf yoo xamee ni su fekkente dañoo toppante dañuy def li ñuy tuddee idgham. Dañuy jël araf bu njëkk ba ñu idgham ko ca xaraf ba ca topp. Loolu ci aaday arab la, ngir rek ak yombal ci tuddinu xaraf bi. Alquran nag ci lugatul arab la wàcce. Waaw, comme ni ñu ko waxe woon, alquran daanaka njàngin yi nga xam ni moo nekk ci alquran boo ko xoolee ëmb na, maanaam ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam li lahajaat yi nga xamee ni moom moo gënoon a siiw ci arab yi ëmb na yépp. Al qiraat yi boo doon topp qiraat yi daanaka ëmb na yépp, waaw, ëmb na yépp daanaka def ci dugg si ala kulli xaal. Ba tax na loolu ci façon njàngin alquran daf ciy am lu ñuy tuddee al idgham. Idgham nag am na lu ñuy tuddee idgham bi xunna ak idgham bi xayri xunna. Loolu insha allahu buntu boppam la, buñ demee ci ahkaamu nuunu saakine wa tanwin foofu danañ fa leeral li nga xam ne ni si mooy idgham bi xunna ak idgham bi xayri xunna. Waaye fii li ñuy fi jublu rek mooy lii ñuy tuddee al mutamaathilaan wala lii ñuy tuddee al mutajaanisaan wala lii ñuy tuddee al mutaqaaribaan, loolu la ñu bëgg a leeral ak attee tajwid yi nga xam ni moom moo ci aju. Kon nañu bañ a jaxase. Waaw, na nga xam ni fii ñëwuñu pour leeral ahkaamu nuuni saakinati wa tanwin, loolu dana dikk insha allah. Bu ñu waxee al mutamaathilaan yi, liñ ci jublu mooy ñaari araf yoo xam ni dañoo toppante, ñaari xaraf yoo xam ne dañoo toppante, te ñaari xaraf yooyu kat ñoo bokk ni ñu leen di bindee, waaye ñoo bokk maxraj, bokk sifa. Moo tax ñu tuddee al mutamaathilaan yi, maanaam ñoo nuroo ci lépp, ñoo nuroo ci lépp. Léegi nag ñaari araf yu mel noonu nag saa boo xamee ni toppante nañ, bu fekkente ne ñaar yëpp dafa nekk mutaharrik, maanaam dañ koo maas fatxa wala damma wala kasra, bu boobaa loolu la ñuy tuddee al idgaamul kabir. Loolu du sunu dars, waaw, loolu suusi moom moo koy jàng. Waaw, comme ni ko imaam Shaatibi waxe: wa dunaka al idgaam al kabira wa qutbuhu abu amrin al basri fihi taxafala. Ala kulli xaal loolu duñ ci dugg, mais ñun lan la ñuy wax mooy idgaam mislayni saxiir. Idgaamul kabir boobu kooku ci wàllu qiraat lay dugg. Kon ñun li ñuy wax mooy al idgaamu saxiir, mooy su fekkente ne ñaari araf yooyu dañoo toppante, bi ci njëkk sukun, xaraf ba ci njëkk sukun, bu boobaa kat ñaari xaraf yooyu dañ leen boole jàng, mel ne benn xaraf la ñuy jàng. Mi ngi mel ne baa ak baa suñu toppante. Idrib bi asaaka, idrib bi asaaka, maanaam du ñu jàng idrib bi asaaka, idrib bi asaaka, daa mel ne benn baa la ñuy jàng, te li ñuy bind mooy ñaari baa. Idhab bi kitaabi aynama takunu yudrikkumul mawt. Yudrik kenn du wax Yudrikkumul mawt fa bima rabixat tijaratuhum fa bima rabi aynama yuwajjihhu laa yati bi xayr. Waaw, wa qad daxalu bil kufri. Boo leen seetloo maanaam baat yi ma jàng yépp, ñaari xaraf yi nga xamee ne si kat al mutamaathilayn la, dama koo jàng mu mel ne benn xaraf laa jàng, mel ne benn xaraf laa jàng. Léegi nag kon ñaar yooyu fu ñu dajee rek dañu koy def idgham, te mi te mooy li ma tudd. Mi ngi mel ne tamit kon wa ma lahum min nasirin, min nasirin dafa nekkoon mooy min nasirin, am ñaari nun la, waaye dama ko boole mu mel ne benn nun la jàng, min nasirin. Léegi nag mutamaathilayn fépp fu ñu gis ñaari xarf yoo xam dañoo toppante ba bu njëkk ba sukun ba ca topp nekk mutaxarrik, dañ koy idgham, lu dul rek ci ñaari xaala. Moo bi ci njëkk mooy su fekkente ne araf bi nga xamee ni moom moo njëkk dafa sukun, wala bu fekkente ne maanaam araf bi nga bi njëkk dafa nekk xaraf boo xamee ni si araf bu sukun la, wala xaraf bu madd la, maanaam xarfu boo xam xarfu maddin. Maddin mooy lu mel ne alif wala waaw wala yaa, yooyu la ñuy xuruful madd. Bu boobaa kenn du ko idgham. Mi ngi mel ne inna alladina amanu wa amilu salihat. Amanu, xanaa foofu kenn du wax amanu wa amilu, amanu donte ni ñaari waaw lañ, waaye comme que bu njëkk bi dafa xarfu madd la, kon kenn du ko idgham. Moo tax charte bi mu la njëkk a wax mooy fokk bu njëkk xaraf bu njëkk bi dafay sukun, waaw gi nag boobu xarfu madd lañ koy jàpp, comme que xarfu madd la, bu boobaa nag kon kenn du ko mën a idgham. Wala ngay jàng alladi yuwaswisu, foofu kenn du jàng alladi yuwaswisu, alladi lu tax? Ndax yaagu njëkk gi xarfu madd la. Bu doon sukun la nag bu boobaa mën naa ne comme que xarfu madd la, kon bu boobaa léegi kenn du ko mën a idgham. Kooku mooy xaala bu njëkk bi nga xamee ni kat foofu dañuy izhaar. Idgham lan mooy aksam, lan mooy safaanam? Mooy al izhaar. Kon bu boobaa dañuy izhaar, dañ naan alladi yuwaswisu. Waaw, ñaari yaa yépp dañ koy leeral. Waaw, bu njëkk bi kooku xarfu madd la. Ñaareel bi tamit mooy su fekkente ne xaraf bi nga xamee ni si mooy araf bu njëkk bi, ñaari araf la ñu toppandoo, yu toppandoo, ñaari xaraf yi nga xam ni benn ba ci ñaareel bi dafa topp bu njëkk bi, dañoo toppante. Ala kulli xaal la bëgg a wax, dañoo toppante. Léegi mi ngi mel bu fekkente ne bu njëkk bi xar haa sakta la, haa sakta, ñaareel bi nekk haa, bu boobaa tamit wuute da ci am. Bu boobaa ñenn ñi dañuy koy sakta, bu boobaa doo mën a idgham. Am ñoo xam nag da ngay idgham. Kon bu boobaa ñaari wajhu daf ci am. Kon foofu maanaam ku idgham la nga def baax na. Maanaam mi ngi mel ne ci alquran maa agna anni maaliya halaka. Sakta boo koy def mooy da ngay noppi noppi goo xam doo noyyi. Maaliya halaka, maanaam du ma taxaw, taxaw bu gàtt laay taxaw boo xam du ma ca noyyi. Maaliya halaka, maaliya halaka. Su fekkee dama koy idgham nag, dama naan maaliya halaka, ñaari haayi dama koy def mu nekk benn. Boobu bu fekkente ne ci riwaayat Xafs la, am na ñaari waju. Moo tax nag kon wuute daf ci am. Am na ñoo xam ne dañ koy idgham, am ñoo xam nag duñu ko idgham. Boo koy idgham mooy da nga naan maaliya halaka. Bu fekkente nag da nga koy izhaar, kooku sakta ngay doon, da nga naan maaliya halaka. Bu fekkente ne ci riwaayatu Warsh la tamit noonu la, waaye nag Warsh daf ci amaale leneen, mooy su fekkente ne maanaam da ngaa idgham maaliya halaka, bu boobaa faw munul ñàkk da ngay def naql ci fi suñu borom di waxee fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya hinni ngay jàng. Boo jàng kitaabiya hinni, bu boobaa kon da nga naan maaliya halaka. Waaye boo jàngee kitaabiya inni, bu boobaa kat da nga naan maaliya halaka. Bu boobaa waroo shadda halaka, waroo def foofu idgham. Moom la borom téere bi ñu naan Hidayatul Murid ila riwayat Abi Saïd Cheikh Ali Mahmoud Ad-Dabbaax di ci wax, di leeral ci loolu, mu ni warid an bi naqlin thumma wajhaani jaa fii Kitaabiya hinni wa sukunu tafaddala. Mu ni wa man yarwi fiihi naqla adgama maaliya wa yaskutu fiihi man biliskaani qad tala. Waridaan bi naqlin thumma wajhaani jaa fi kitaabiya hinni wa sukunu tafaddala. Wa man yarwi fiihi naqla adgama maaliya wa yaskutu fiihi man biliskaani qad tala. Maanaam li ma leeral ni loolu lay junj ci ñaari bayt yi, donte ni nag nee na li ñu gënal, li gën moom mooy nga bañ a def idgham, waaye tamit nga bañ a def naql. Nga wax ni ha wa qul haa umu qra kitaabiya, nga taxaw fa ni inni maaliya, tamit nga def sakta nga ni maaliya xalak. Loolu mooy li nga xam ni kat moom lañ jiital wala moom lañ gënal, waaye beneen wajihu bi dagan na. Kon mbokk yi, loolu mooy almutamaathilaani, mooy ñaari xaraf yoo xam ni kat dañoo toppante, bi njëkk sukuun, te ñaari xaraf yooyu kat ñoom ñaar ñoo bokk maxraj, bokk sifa, ñu koy wax almutamaathilaan. Léegi nag ñu ñëw ci li ñuy tuddee almutaqaaribaani. Almutaqaaribaani, bu ñu waxee almutaqaaribaani tamit li ñu ci jullu mooy ñaari xaraf yoo xamee ni dañoo toppante, bi njëkk xarfu bi njëkk sukuun, bi ca topp nekk xarfu mutaxarrik, mu fataa wala mu kasra wala mu damma. Waaye bi njëkk daal boobu xarfu sukun la, te nag ñaari xaraf yooyu dañoo bokk dañoo nuroom, dañoo dendandoo maxraj wala ñu dendandoo ci sifaat yi. Maanaam nekkul ni ñoo bokk maxraj, waaye nag seeni maxaarij yi dañoo dend wala seen sifaat yi dañoo dend. Loolu nag bu fekkente ne ci riwaayatu Xafs ba ci riwaayatu Warsh, ci ñaar yi kese ci lañ koy idgham, ci ñaar yi kese la ñuy def idgham, yi ci des yëpp dañ koy def izhaar. Mooy saa boo xamee ni xarfu raa moom moo dikk gannaaw xarfa laam, laam ak raa ñoom ñaar dañoo dend maxraj, ndax laam mi ngi génne fan min adna xaafati lisaan ila muntaha tarafi, maanaam ma ngay génne ca fa nga xamee ni moo gën a jege ca pegg ga, ca pegg làmmiñ bi jëm ca lan, ca catal làmmiñ, maanaam fi nga xam moo gën a jege catal làmmiñ, xaw naa yegg sax ci catal làmmiñ wi. Raa nag fu muy génne mooy ci catal làmmiñ. Kon raa ak laam xaw nañoo jege, xaw nañoo jege. Looloo tax nag ñoom ñaar saa boo xam daje nañ, laam gi sukun, raa ga topp ci, bu boobaa tamit dañuy def li ñuy tuddee al idgham. Moo tax nga gis ñuy jàng qaala bal rabbukum, qul rabbi wa qul rabbi zidni. Kenn du jàng wa qul rabbi, wa qul rabbi, loolu yàq la. Kon da nga naan wa qul rabbi, wa qul rabbi. Naka noonu tamit qul rabbi imma turiyanni, qul rabbi imma turiyanni. Ñaareel ba tamit bu fekkente ne maanaam nuunu saakina wa tanwin, loolu incha allahu dana ñëw ci baatu ahkaamu nuunu saakina wa tanwin. Maanaam nuun dafa ñëw, bi mu ñëwee laam topp ci, mi ngi mel ne kon walakin laa yashcuruun. Bu boobaa tamit foofa dañu koy idgham. Ci ñaari xaalaat yooyu rek ci lañu idgham, bu fekk idgham mislayni saxiir, idgham mutaqaaribayn, maanaam ñaari xaraf yoo xam dañoo jege maxraj wala ñu jege ci sifaat. Léegi bu fekkente nag ci al mutajaanisaani la, al mutajaanisaani moom mooy ñaari xaraf yoo xamee ni si kat ñoo bokk maxraj waaye bokkuñu sifaat. Ñaari xaraf yoo xam ñoo bokk maxraj waaye bokkuñu sifaat, bu njëkk ba sukuun, bi ci topp nekk mutaxarrik. Bu boobaa tamit dañu koy idgham bu fekk ci xaalaat yi, maanaam du nekkul ni ci xuruf yëpp la ñu koy def, waaye ci juróomi anam yi lay amee wala juróom benn anam yi daal ci la ñuy koy defee idgham. Yu dul yooyu nag bu boobaa kenn du ko def idgham. Bi ci njëkk mooy su fekkente ne daal dafa dajanteeg taa, dañoo toppante daal ak taa, ndax daal ak taa ak taa ñoo bokk benn maxraj, comme fu ñu wuutee mooy ci sifaat yi. Daal am na sifatal jahr te taa amu ko, taa am na sifatal itbaaq te daal amu ko. Kon boo leen gisee ñetti xaraf yooyu ñoo bokk maxraj waaye bokkuñu sifaat. Moo tax mbokk yi baabu sifaat ak baabul maxaarij daanaka daal li mooy li ëpp solo ci tajwid. Ku ko xamul, maîtriser woo ko, daanaka daal doo mën a dégg tajwid, waaw, doo ko mën a dégg. Ba tax na kon ñaari xarf yooyu bu ñu dendee, dend gi ci dend nag yenn saa yi day nekk ci benn baat, yenn saa yi mu nekk ci ñaari baat. Mi ngi mel ne tey Baatu kitta, tallahi in kitta, wala xoolee daal ak taa, waaye boobu damaa jël daal gi ba idgham ko ci taa gi, mu mel ne daal gi dama ko soppi def ko taa, benn xarfu la doon léegi. In kitta la turdiin. Léegi nag foofu la ñuy wax idgham kaamil. Dama ko idgham kaamil, mu mel ne xarfu daal amatu fa, dañ ko bind rek waaye amatu fa, loolu idgham kaamil. Idgham naaqis nag mooy araf bu njëkk bi da nga am tuuti loo ca bàyyi ci wàll ci sifaam. Waaw, ala kulli xaal bu fekkente ne fii idgham kaamil la, comme mooy bi ci njëkk. Ñaareel ba boobu mooy bu fekkee dafa nekk ci benn baat. Bu fekkee dafa nekk ci ñaari baat, mi ngi mel ne qad tabayyana, qad tabayyana daa mel ne ñaari taala, fekk ni daal la ak taa, waaye na damaa jël daal gi idgham ko ci taa gi. Naka noonu bu fekkee taa dafa dajanteeg ak taa, comme axattu, comme misaal yi ma indi woon, waaye nag lu mel ne axattu wala basatta, foofu nag idgham naaqis la, ndax taa gi sifa gi mu am di sifa itbaaq, foog ma indi ko. Axattu, maanaam du ma jàng axattu, axattu, foofu boo ko def idgham kaamil laa def. Te bu boobaa lu tax du ma mën a idgham? Ndax taa moo ëpp doole taa, te dafa am sifatul itbaaq, sifa boo xamee ni da sifa bu am doole lool. Ku am doole ku néew doole lool bu ñu dajee nag, il faut que ki am doole nag wax dëgg yàlla foog mu wane boppam. Loolu moo xew ci diggante taa ak taa bi ñu dajee ci axat. Kon da nga axattu, basatta, basat, basatta, axattu. Doo jàng axattu wala basattu, loolu yàq la. Doo jàng tamit axattu, maanaam doo taf, doo jox taagi tamit, doo ko jox sifatal itbaaq. Taagi moom da nga koy jàng ni mu waree, waaye taa gi nga xam da nga koy idgham ci taagi tamit fokk nga indi sifa bi. Kon loolu la ñuy wax idgham naaqis. Kon da nga axattu, basatta. Waaw, loolu mooy bokk na ci tamit. Ñetteel bi mooy su fekkente ne zaal dafa dajanteeg za, comme id zalamu, id zalamu, id zalamu, bu baax tamit dama koy idgham. Waaye tamit bokk na ci bu fekkee tamit taa dafa dajanteeg ak daal, mi ngi mel ne falamma athqalat daawa Allah, falamma athqalat daawa Allah. Waaw, bokk na ci tamit bu fekkee taa ak taanis, taa bi nga xam moom la ñuy jigéenal dafa da cee topp taa, comme fa amana taifa, fa amana taifa. Waaw, yooyu mooy yi nga xamee ni ñëpp ci dëppoo, jàngkat yëpp ñoom ñoo ci dëppoo, qurra yëpp. Am nag yoo xam ne nag mbiru Xafs la, comme lu mel ne yalhas. Loolu boo ñëwee Warsh foofu da koy idhaar, du ko idgham. Ah, maanaam boo doon jàng fa mathaluhu ka mathali lkalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika, foofu Xafs da koy idgham. Am na ñu ne sax idgham googu nekkul loo xam waajib, jaaiz la, bu la neexee nga idgham ko, bu la neexee nga bañ ko def. Kon ci Xafs looy jàng yalhath dhalika, yalhath dhalika, daa mel ne saaga amu fa, saagi nga idgham ci zaal. Bu fekkee Warsh la nag déedéet, da nga naan yalhath dhalika. Ci riwaayatu Warsh foofu da ngay leeral kii bi, da ngay leeral saagi yalhath dhalika. Ci Xafs nag da nga naan yalhath dhalika. Naka noonu tamit ci irkam maana, ci Xafs da ngay idgham baagi ci mim gi, mu mel ne baagi da nga ko soppi def ko mim, irkam maana. Bu fekkee ci Warsh la nag irkab maana ngay wax, irkab maana. Xafs nag da nga naan irkam maana. Foofu kon ku jàng irkab maana ci Xafs bu boobaa yàq la. Irkam maana, irkam maana, irkam maana, irkam, irkam maana mooy irkab maana bi nga xam ni moo nekk ci sooratu Huud. Kon noonu lañ koy jàng ci Xafs. Bu fekkente ne nag ci Warsh la, am na nag yeneen ñetti xarf yoo xam ne Warsh da koy idgham ci mutajaanisaani. Bi ci njëkk mooy daa, saa boo xam ni xadd, maanaam xadd xarfu ba ca topp daat la wala daa, bu boobaa Warsh tamit da koy idgham. Mi ngi mel ne qad dalla, Warsh lu muy jàng fa qad dalla. Bu fekkee Xafs nag fa qad dalla, fa qad day qalqala daal gi. Warsh nag da koy idgham. Bu fekkee zaala tamit Warsh da koy idgham, fa qad zalama. Xafs nag fa qad zalama lay wax, Warsh da koy idgham. Naka noonu bu fekkente ne zaa dafa ñëw gannaaw taa u ta'nis, Waaw, xurrima zuhuruhuma, xurrima zuhuruhuma. Xafs danaan xurrimat, xurrimat zuhuruhuma, day indi taagi xurrimat zuhuruhuma. Warsh nag da koy idgham naa xurrima zuhuruhuma, xurrima zuhuruhuma. Moom la boroom Hidayatul Murid Cheikh Mouhamad, Cheikh Ali Mouhamad ad-Dabbaax di wax naan wa adgamu fi daadi wa daai daala qad wa fi daai taaun lil muannasi udxila. Wa qad adgamu fi daadi wa daai daala qad wa fi daai taaun lil muannasi udxila. Kon Warsh ñett yi moom da cee wuuteeg Xafs, mooy day idgham saa boo xam ni xarfu qad daad topp na ca, wala daa topp ci, wala taa u ta'niis, taa u ta'niis lu mel ne xurrimat zuhuruhuma wala kaana zalimatan. Bu boobaa nag Warsh da koy idgham ci foofu. Warsh tamit wuute naag Xafs ci irkam maana ak yalhas zalika, waaye yeneen yi nga xam ni tudd nañ ko, kooku Warsh ak Xafs dañ cee dëppoo. Kon nag ñu ñëw ci Ibnul Jazari ba xam moom naka la ko waxe ci ñaari bayt yi incha allah. Moo tax Ibnul Jazari nii wa awwalay mislin wa jinsin in sakan, maanaam nee na ñaari araf yi saa bu ñu toppantee, moo xam dañoo nekk mutamaathilayni walay mislin, li mu ci jublu mooy al mislaani wala al mutamaathilaani, mu ni ñaar yi nga xam ni mutamaathilaani la wala ñaar yi nga xamee ni mutajaanisaani la. Tax mu ni wa awwalay mislin mooy mutamaathilaani li mu ci jublu, wa jinsin li mu ci jublu mooy mutajaanisayn. Seen ñaari ñaar bu ñu jiitoo, ñoom ñaar bu ñu jiitoo ñaari xaraf yooyu, in sakan saa boo xamee ni sukkoon na, comme ni ma ko indee ci misaali sànq, maanaam bu fekkente ne ci mutamaathilaani la, comme lu demee ni ki comme li demee ni ki fama rabihat tijaratuhum, taa ak taa, loolu mutamaathil. Moo tax mu ni wa awwalay, lan mooy awwal gi? Mooy taagu njëkk, fama rabihat. Taawu ñaareel bi nag mooy tijaaratuhum. Moo tax awwal gi liñ ci mooy fama rabihat, taa gi nekk ci fama rabihat. Naka noonu bu fekkente tamit mutajaanisaani la, ñaari xaraf yi nga xam ñoo bokk maxraj waaye bokkuñu sifa. Bu njëkk bi bu fekkee dafa sukun, moo tax mu ni wa awwalay mislin wa jinsin in sakan, saa boo xamee ni sukkoon na, lan moo sukkoon? Moom mooy araf bu njëkk ba, araf bu njëkk ba ci ñaari yooyu. Mu ni adghim, bu boobaa nag mun leen na nga idgham. Wa awwalay mislin wa jinsin in sakan adghim, na nga leen idgham. Idgham mooy lan? Mooy ñaari xaraf yi nga boole leen tudd leen mel ne benn xaraf. Araf bu njëkk bi moom ngay idgham ci ñaareelu xaraf bi, mu mel ne ñaareelu xaraf bi kese nga tudd, xaraf bu njëkk ba amatul. Idgham boobu noonu nga koy. Bu fekkente ne nag ci mutamaathilaani la, mooy fu mu ñëwee foo gisee ñaari xaraf yoo xamee ni si kat dañoo nuroo, bokk maxraj, bokk sifa, bu boobaa kat da nga leen war a idgham. Kooku amul xarfu bi ak xarfu bale. Bu fekkee mutajaanisaani nag, kooku ci xarfu yi ma tudd rek, bu fekkente ne daal moo dikk taa topp ci, wala taa moo dikk daal topp ci, wala bu fekkee maanaam zaal moo dikk za topp ci, wala bu fekkee taa moo dikk taa topp ci, bu fekkente ne tamit baa moo dikk miim topp ci, kooku ci xafs, comme lu mel ne irkam maana, wala saa moo dikk zaal topp ci, bu fekk ci kooku ci xafs la tamit, yalhaz zalika. Wala bu fekkente ne daal moo dikk daad topp ci, wala za topp ci, qad dalla wala qad zalama ci Warsh, wala bu fekkee taaw ta'nis za moo ci topp, comme lu mel ne kaana zalimatan. Kon maanaam yooyu ci gàttal moom lañ tànn ci almutajaanisaani, fekkente ne ci xafs la ak ci Warsh, comme ni ma ne ko expliqué nii. Boo demee ci yeneen jàngir yi nag, muy yeneen xuraa yi, ñoom tamit am na yeneen xuruf yoo xamee ni saa boo xamee ni dañoo toppante, yuñ ci tànn di ko idgham ak yoo xam ni si duñu ko idgham. Moo tax nag wuute boobu ci am, moo tax Ibnul Jazari duggul ci tafasil yooyu, ndax téere bi ñëwul ci ngir benn njàngin wala benn riwaaya, waaye ku bëgg a jàng alquran moo tax yii nag da koy tënk. Waaye yow miy firi nag yaay génnee nag li nga xam ni moom Ibnul Jazari junj na ko ci téere bi. Moo tax mu di adxim ka qul rabbi, mu indi la ci misaal. Qul rabbi gi misaalul mutaqaaribayni la, comme que tuddul wa awwalay mislin wa jinsin la la wax, tuddul la léegi nag mutaqaaribayni tudd ko.
Léegi nag mu indil la misaal. Kon qul rabbi foofu dalaa bëgg a wax ni ak tamit li ñu tudde al mutaqaaribayn, ndax laam ak raa ñoom ñaar ñoo bokk maxraj, ñoom ñaar ñoo jege, dañoo jegante maxraj, dañoo jegante ci maxraj. Laam ak raa comme ni ma ko waxee dañoo jeg, mu ni comme que dañoo jegante maxraj nag, kooku dañuy jàpp ni kat al mutaqaaribaani lañ. Bu boobaa nag kon ci laam ak raa kase ci lañ ko idgaame. Leneen la day dugg ci ahkaamu nuunu saakina wa tanwin, waaye ci laam ak raa kase la ñuy idgaam ci al mutaqaaribaan. Moo tax mu indil la ko misaal. Wa ballaa indil la misaal tamit ci al mutamaathilaani. Ballaa mooy laam, laam topp ci. Bu boobaa doo wax bal laa, dangaan ballaa. Léegi nag mun la wa abin, na nga leeral te bañ a def idgaam. Idhaar moom mooy aks al idgaam. Mun la nag fii ma la bayti ñaareel bi nag misaal yi fi ñëw yépp nag bu ca idgaam leen foofa na nga def li ñu tudde idhaar. Wa abin moo tax mun la na nga leeral fii yawmin, lu mel ne baatu fii yawmin, ndax yaagu njëkk ga xarfu madd la, yaawu ñaareel bi nag xarfu bu mutaxarrik la. Comme que xarfu madd la, bu boobaa nag kon léegi foofu kenn du ko idgaam. Moo tax fii yawmin ma qaalu wahum, naka noonu tamit lu mel ne qaalu wahum, qaalu wahum, xarfu waaw bu njëkk xarfu madd la, foofu tamit kenn du wax qaalu wahum, qaalu wahum. Fii yawmin ma qaalu wahum wa qul naam, naka noonu tamit qul naam, foofu laam gi tamit doo ko idgaam ci nuun gi, donte ni ñoom ñaar mutaqaaribaani la, laam ak nuun ñoom ñaar dañoo jegante maxraj, waaye dañ ni nuun lépp loo xam ni danañ ko idgaam, maanaam danañ ko idgaam ak nuun, bu boobaa loolu kenn du ko jël di ko idgaam ci nuun. Maanaam laam tey bu fekkoonte ne dafa mujj nuun moo ñëw laam topp ci, bu boobaa dañ koy idgaam, lu ñuy wax idgaam bi xayri gunna. Bal laa yash'uruun, bal laa yash'uruun, maanaam boobu sax mutamaathilan, walakin laa yash'uruun, walakin laa yash'uruun, nuun moo ñëw laam topp ci, bu boobaa dañ koy idgaam. Mun la nag aks bi munul nekk, waaw, aks bi munul nekk, nuun mën naa jiitu laam topp ci ñu def idgaam, waaye nag safaan bi munte nekk. Loolu la jublu nag ci waqul naam. Waaw, sabbixu, sabbixu li mu ci jublu tamit mooy bul wax sabbixu, donte ni xaa ak haa ñoo bokk maxraj, ci xalq lay génne, waaye nag xuruful xalq dañ ni bépp xarfu boo xam ni moo gën a sori kenn du ko idgaam ak ba nga xamee ni moom moo gën a jege, moom moo gën a jege. Xaa moom boo lay seetloo moo gën a jege haa, haa ma ngay génne fan aqsal xalq, xaa ma ngay génne fan wastal xalq. Kon ñoom ñaar kenn wur leen a mën a idgaam, kenn du wax sabbihu, kon da ngaa sabbixhu, sabbixhu foofu tamit kon kenn du fa idgaam. Laa tuzig quluba, naka noonu tamit laa tuzig xayn mi ngi génnee ci xalq, qaaf mi ngi génnee ci aqsal lisaan. Mu ni la tamit foofu kenn du def idgaam, ndax kii ci maxrajil xalq la, kii ci maxrajil lisaan, comme tamit bu boobaa foofu kenn du idgaam, donte ni jegente nañ trop, ndax nag xayn ma ngay génnee ci àddinal xalq, qaaf ma ngay génnee ci aqsal xalq. Daanaka bi fi xalq fi put gi jeexee foofu lay xayn di génne. Fi nga xamee tamit moom moo njëkk ca làmmiñ wala fa gën a sori ca làmmiñ wa, foofu la qaaf di génne. Kon xaw nañoo jegante, waaye nag lii dañ naan lisaan la, fii xalq la, kon ñoom ñaar kenn leen mën a iqdaa. Kon kenn du jàng laa tuzigh quluuba, kon nag laa tuzigh quluuba. Faltaqam, naka na tamit baat bi ñuy wax faltaqam, maanaam laam ak taa ndax dañoo xaw a sorente maxraj, waaye tamit am nañ ñu ko tawiile ni ndax buñ ko doon idgham, kon bu boobaa duñ xam ni ndax laam googu laamu taarif la bi ne comme ak tawba, ak tawba, kon dañuy mel ne day mel ne kii kat alif ak laam la. Moo tax nag ñu bañ lëj-lëj googu am, ñu ni kon bu boobaa kat da nga koy izhaar, da nga naan faltaqam, faltaqamahu, faltaqal maau, maanaam duñ jàng, buñ doon jàng fattaqal maau, kon kenn mën naa ñëw jàpp ni alif ak laam a fi nekkoon. Léegi nag ngir bañ a indi iskaal boobu ñu ni kon dangaa faltaqam. Loolu moom la Ibnul Jazari doon leeral ci ñaari bayti yi. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.